يا ربنا بذاته وبالصفات، فكن لنا في سائر الحالات. ثبت قلوبنا على الإيمان، من ربي الأحسن بالمصطفى شفيعا يوم المحشر، خير الورى من قال حبي في الكونان. عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمما، وفاض بالخير لنا وعمما، وفاض بالخير لنا وعمما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Xam nga, bul gis ñi def aada rek, amoo argument bi ci Alquran nga ne wérut. Nit a ngi def loo xam ne argument baa ngi ci Alquran, mais xamu ko. Wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ard yamuruuna alayha wa hum anha mu'ridun. Wanuñ ko gannaaw, mais mën naa am xamuñ ko. Buñ ne dañuy lekk, dañuy naan, dañuy jox ay ñam, ay cere, boo ko dugalee ci baat itaam rek, ci lexele rek, da ngay gis ne ñëw na ci Alquran, ñëw na ci xadis. Boo ko dugalee ci baabu teraanga, nit ñi dem tàllal seen loxo, ñi jox leen. Ba léegi Yàlla nee na wasaa'iliina nañ leen jox. Kon suñ mag ñi liñ sos néew na nga vérifier ko, vérifier ko, te doo fekk argument bu wér ci Alquran ak sunna. Ñu jàng tey ci dërs bi lu am solo, mooy ne weer woo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam màggal na ko ba xadis Abi Hurayra te wax na ne oor yëpp baax na, waaye oor bi gën gannaaw Ramadan mooy nga oor ci weeru Muharram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na fekk ñi oor yawmu Ashura, mu oor ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ci la Yàlla musalee Moussa, te man maa gën a elloo, maa gën a ëpp cër ci Moussa, kon danaa ko oor. Mu nekk weer woo xam ne weeru barke la, weeru nangu ñaan la. Ñu ngi ñaan Yàlla mu nangu suñu ñaan yëpp, ñaan Yàlla mu aar Sénégal, may ñu ndam, may ñu tawfiix. Ñu tëjee leçon bi tey ci dërs boo xam ne jàng nañ ko, mooy ne Yàlla nee na bu leen yaakaar mukk ne ñiy jëf danaa leen fay, bàyyi ñi jëfut. Jaza yi wax nañu moom ci Alquran, diw def na lii ma fay ko, diw def na lii ma fay ko. Kon Yàlla nee na jëf leen ma fay leen. Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Aaya bu leer la. Kon Yàlla dimbale ñu bokk ci ñuy jëf, pas ñuy wax. Yàlla ñu Yàlla dimbale ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy dimbalaate, pas ñi sàkku ndimbal. Ba pare Alquran ak Islam mi ngi lay orienté na la dépendre sa bopp. Bul dépendre ci président bi, bul dépendre ci ministre bi, bul dépendre ci maire bi. Fooy dépendre? Mu ne dépendre ci sa bopp ak ci Yàlla mi la bind. Dépendre ci sa bopp mooy lan? Mooy ne jugal nga ut, nga ut boo xam ne uti jaamu Yàlla la. Tailleur mu ngi fi, mécanicien mi ngi fi. Boo jàngut nga enu, nga gëm ne boo sababloo Yàlla may la. Waaye bëgg a toog rek teg ko ci ay nax ak ay plan ak ay nangam, mu ne ay tolof tolof rek la lay indil. Du yàgg dara nga dugg ci benn loo xam ne mënoo cee génne sa bopp. Kon ñu la jàmm fan la ne? Jàmm mi ngi ci njub. Borom xam-xam yi ne la jàmm bu ko war fenn de, ut ko ki jub rek moo am jàmm. Parce que ki jub bàyyi na alali jàmbur, bàyyi na jabari jàmbur, bàyyi na fen, bàyyi na nangam, kooku kenn du ko indil problème. Waaye nag bu fekkee ne li ngay jaay moo lay jaay, su fekkee leer na la yow ci ay naxaate rek nga ne, bés mën naa ñëw ñu nax la wala am lu taxaw sa kanam loo xam lu diis la, loo xam ne kenn tegu la ko, yaa ko teg sa bopp. Kon yoon bi gën a leer pour sécurité sa bopp mooy lan? Mooy istiqaamatu, mooy jub. Yàlla nañu Yàlla jubal, Yàlla Yàlla jubal suñuy cër, Yàlla Yàlla jubal suñuy làmmiñ, Yàlla Yàlla jubal ci lépp loo xam ne dugg nañ ci. Bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ñu Yàlla may nawet bu barke, Yàlla ñu Yàlla yëkkati, Yàlla Yàlla yëkkati suñu réew, koom-koom yi Yàlla wàcce ci réew mi, Yàlla nañ ci laal. Bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla na Yàlla dimbale Afrique, Yàlla na Yàlla dimbale Mauritanie, Yàlla ñu Yàlla may jàmm, ñu xam ne jàmm la. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamun fi dunya wa salaamun fi l-axirati wa salaamun amamana wa salaamun xalfana wa salaamun ala al-yamin wa salaamun ala al-shimal wa salaamun fawqana wa salaamun taxtana wa salaamun yuxiituna wa salaamun ya salaam, salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Xam nga.